Ñépp xam nañ kuy woy juróom. Woy juróom mooy sanga bu tedd bi, xayru xalqilaa. Woy juróom bu jigéen di Maam Faati Mbeng. Bàyyi Laay nag, téere yi ñoo ne woon Mahdi suy ñëw day ànd ak Isaa, ndax Isaa ka war a jullee te moo ko war a uutu. Yàlla dogal Maam Seydi gane àddina, indi turam Isa ibnu Maryam. Ndeyam Maam Faati Mbeng ànd ak sunu maam Farma liggéey liggéey bu rëy ci kër Seydina Limaamu. Ba dégg ngeen Alaaji Seyna ba bàyyi lay naan ko budda kay lu Faati jur di Limaamu. Boroom xam-xam yi dajaloo ñëw di yëngal Seydina Limaamu ci yonentam. Booba Seydina Isaa amagul 10 at. Maam Baay lay jëkk a tekk ca mbaggam ne li may wax sama kii moo koy mottali, moom Seydina Isaa. Seydina Isaa
alayhi salaatu wassalaam.
Daan wax bu ma kenn tëkkaleeg sama baay, waaye ku dul sama baay, man Limaamu, man Isaa maa la gën. Te nag Yàlla defoon na ci moom ay xarbaax yoo xamante ni suñ la nee kii mooy Seydina Isaa, da nga koy nangu. Moom la Seydina Limaamu ne woon Isaa ñaari kuy mënuñu bokk mbalk. Ku bàyyi laa yonent ak Yàlla dem ba naan yow ab kuy nga, puisque bàyyi na xeloon Seydina ku toll ni bàyyi laay naan ko ñaari kuy, bàyyi laay reconnaître ne Seydina Isaa kuy la, ne que ñaari kuy mënuñu bokk mbalk. Kon Seydina Isaa ay martabaam kawe na, te lépp lu téere yi waxoon ci lii relation ak Limaamul Mahdi lépp a man damay tënk. May aayaa ngi nii boo xamante ni da lay génneel valeur dëkk bi, valeur bi mu ne. Aaya bi ci Mariama maam ndongo da lay génneel Seydina Mandione valeur dëkk bi, mooy fa maam Seydi ganee àddina démb. Coow yu bëri ñu tuumaal ndeyam Mariam, wax ko wax ju ñaaw ba jiiñ ka njaaloo, mu metti ko lool moom maam Mariam. Ba mu naan Yàlla, Yàlla rey ma, rey li ma ba ndax nu fàtte ma fàtte ko. Yàlla ne ko wa kaana amran maqdiyyan, dogal naa ko ba pare, da ngay mucc, xale bi day mucc. Yàlla gàcce gi fan laa koy waxee? Dégg nga li muy wax naan dama njaaloo ndax aw ma jëkkër ëmb war a wasin. Yàlla rey ma, rey li ma ëmb. Yàlla ne ko waaye te ngaa noppalu, du ma la rey, dama lay muccal, muccal xale bi. Wa xuzzi ilaa jiz'i naxla tusaaqit alayki rutaban janiyyan. Te ngaa dem ci ëkku tàndar ba jële ma dekkal ka nga lekk ci nga këdd ndox génn nga naan te nga xaar mat bi, xale bi day judd. Seydina Isaa gane àddina, Maam Mariama ngay bënn ay bëtam di jooy ndax gàcce gi, ndax wax ju bari na naan ka njaalookat. Mbokk yi daw dëkk bi ñu wër ko. Foofu nag la maam Seydi jëkk a wane boppam. Serigne Ablaye nee na dafa sexoon weenu ndey, waaye ba mu déggee wax yu bon yi ñuy wax yaayam, mu yàbbi ween. Serigne Ablaye nee na mu sawaanu ci côté càmmoñ bi, nii la def, nii la def. Soo demee ci téere yi nii la la koy jàngal, nga xam ni kon xale bi yéeme na, jàpp na ko woon ci yaayam, jàpp na ko ci dara. Ba mu déggee ñuy wax rek la yàbbi ween wa rek na nii loxo bi sawaanu ci côté càmmoñ rek, xulli bëtam yu tedd yii.
Kii ku mu ne jàkk nga xam ne mari nee na la jàkk. Photo bi sax ku ko xam ni kii am na lu nekk ci moom, gaynde Yàlla la. Mu xool leen, jee leen, ne leen: inni Abdullah, man jaamu Yàlla laa boo xamante ni di ngeen ci xam dara. Te nag aataaniyal kitaab, te dinaa indi téere bu tudd Injiil, te du doy nag, wa ja'alani nabiyyan, te man ab yonent laa, wa ja'alani mubaarakan, te Yàlla barkeel na ma. Fi ngay dégg nag dëkk bii nag, Seydina Diop, ay na maa ko Mambay addi yonent Yàlla Isaa, ay na maa ko, wa ja'alani mubaarakan ay na maa ko. Man Seydina Isaa, Yàlla daf ma barkeel ba fu ma nekk foofu day barkeel. Moo tax sëriñ bi ne ma foofu ngay yëg ni alxuraan tudd na Cambérène, foofu rek ngay yëg ni ci alxuraan Yuusuf ne alxuraan tudd na dëkk bii nga juddoo di Cambérène. Wa ja'alani mubaarakan ayna maa kunt, ayna maa kunt, fu ma mosa, fu ma mën a ne foofu day barkeel. Ñun ñi dëkk Cambérène xam nañ barkeel na wala barkeelul. Mag ña xam nañ ni barkeel na, maam ya xam nañ ka, baay ya xam nañ ka, ñun ñii xam nañ ni Cambérène barkeel na. Ja'alani mubaarakan ayna maa kunt. Lan moo lay wan ni Cambérène du caaxaan? Mooy 1914 ba peste bi ñëwee, mu war ko toxal, xëyu rek toxal ko. Déglu leen ngeen xam lan mooy Cambérène. Cambérène du dëkk yii dafa ànd ak Baye Mamadou Wade imam, takkusaan ñëw di wër àll bi, day jékki-jékki ni ko: Modou, daggal ci ñax wi. Mu dagg, su daggee jox ko moom Seydina Issa, mu fóon ñax wi, jox ko mu fóon, mu xool ko, mu xool ko, mu ne ko du fii de. Ñu sànni, ñu doxaat, ñuy dox ba fii jàkka ji ne tey. Seydina Diop, fii jàkka ji ne tey, mu ne ko daggal, mu dagg, mu jox ma Mamadou Wade mu fóon, Seydina Issa muuñ, mu jox ko mu fóon, Mamadou Wade muuñ. Maam si nekk place baa ngi ndax xetu àjjana ak may xeeñ. Ñu dellu xëy war a bay nag, war a bay li mu soxla. Waaye sëriñ bi nee na saa yu nu xëyee di bay, fi ñuy teere war a wàcc day tombe tey fii jàkk ji ne. Mbay mi yëpp suñu tàmbalee fi ñuy teere wàcc ba suba day tombe fii jàkk ji ne ba bay mi jeex. Mu def la muy def, jël la mu jël, jox maam Mag Lay Njaay, moo jëkk fanaan ci dëkk bi. Booba ñëppaa nga fa, ñett la woon, jëkk fi fanaan. Mu jox ko la mu ko jox, mu fanaan fi ak na mu fa fanaane. Booba néeg amul, dara amul, àll rek a fi ne. Seydina Issa waajal ko Maam Mbay ne ko demal, mu dem fanaan fi, récupéré ya, récupéré ya, récupéré, récupéré lu fi warul woon nekk daw. Nga gis jinne ya nekkoon sa guy, sa soppe ba yaa Adama am Seydi, sa soppe ba Seydina Issa, ña waroon woon nekk ci dëkk bi, nga gis leen ñuy xëy di nekk ay jéeméer di daw. Maa la ko wax, muy mu récupéré, récupéré ya, gëm récupéré ya ba asamaan set mu dellu. Maam Seydi jël la mu jël, nekk doxal ba fu la neex, doxal ba fu la neex nga sànni ko te wan ko ginnaaw. Waaw, mu jox ko la mu ko jox, ne ko doxal ba fu mu la neex rek nga sànni ko te ñëwaat. Booba mu ngi limité zone bi. Kon Cambérène du caaxaan. Fii ci ndigal am na benn mag bu fa jàppoon doomu jinne, muus mu ndaw, indi ko ci kër gi. Muus bi di jooy rek, yaay ji di jooy ca ñu nga la. Waaw, mujj gi te ñeme wunu dugg ci dëkk bi ndax Seydina Isa.
Mu jóge, yaay ji moo soppeeku nekk nit, ñëw seet si Seydina Isa. Ba mu ne mël, Seydina Isa xam ne kii du nit. Ne ko diw day xam seen tur. Diw, looy def sama dëkk? Ne ko sang bi, maa ngi jéggalu de, dafa am sama mbokku taalibe, ndax ñoom dañu gëmoon Baay Laay. Sama mbokku taalibe bu jàpp sama doom, mu ci këram te muy jooy rek, te aw ma fi dugg ci dëkk bi ndax yow. Mu ne ko waa baax na, dellu. Loolu génn ba fi dëkk bi yam, mu soppeeku, mu soppeeku, duggaat ca àll. Maam Seydi ne oowal leen ma diw. Mu ne ko waay, loolu nga jàpp waay, doomu jàmbur la waay, demal nga delloo ko waay. Mu yenuwaat, yóbbuwaat ca àll. Am saay-saay bu bugg a dugg ci dëkk bi pour saay-saay dëkk bi, soppale ko moom it jaaykatu nen, jaaykatu nen, te dafa bëgg nu mu dugg ci dëkk bi rek am na mu fi lor. Moo tax dëkk Seydina Issa doy na sécurité. Moo tax ñu daan loo guddee guddee fanaan si Cambérène, loo guddee guddee nga xam ne dina fanaan si Cambérène. Li fi am amul fenn. Fu dul Yoff, fu dul Yoff, fii la gën. Li ma wax ñeme naa ko de. Su dee yéen da ngeen ragal rek, yéen a xam. Dama ne fu dul Yoff, fii la gën. Imam Libaas lépp Laay Moxtaar, jërëjëf Laay Moxtaar. Dama ni la fu dul Yoff rek, fii la gën. Mu def la mu def, soppali ko. Maam Seydi toog ci bul bi, gis ka na mu def. Maam Seydi tànn ña mu tànn, ne leen dem leen ci buntu sàngam ci dëkk bi, di ngeen fa fekk benn jaaykatu nen yenu palaata bëgg a dugg ci dëkk bi. Du nit, saay saay la, dafa bëgg a ñëw dugg ci dëkk bi lor leen. Waaye su ngeen demee, dagg leen ci silaat si, dagg leen ci silaat si, ngeen tëral ko, làppaka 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 ba yaramam tàng, ngeen bàyyi. Barke bay lay sey. Wallaay wallaay, noonu la ma ngi def, ñëw fekk kaak palaatu nenam, mag ñi wër ko, mu bëgg a def yëfu jinne yooyu. La maam Seydi ku mu yebal lu la loo gis mu maîtriser ko. May Seydina Isa ku mu yebal loo mën lu mën a jàkkaarloo yow nga maîtriser ko. Mag ña wax la leen maam Seydi wax, ndaw sama tur def dara des la mu des. Mag ñi tëral làppaka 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 ba mu sonn, yenaat ka palaat ba nekk na ci mott, mu dugaat ci àll bi. Kon Cambérène du caaxaan, Cambérène du caaxaan. Cambérène mooy dëkk bi nga xamante ni ki fi tëdd dafay ku jege sunu borom, di taxatum Yàlla, moom Seydina Isa. Kon njiit laay Mokhtar, sama copain, jërëjëf. Cambérène ni nee naa la sànq Seydina, dama bëgg yéen waa lu bees ak sama gars yi, àddina xame ci yéen ni ndax xam nañ ko, waaye dañuy nu mu tuddati. Bàyyi Laay 1843 la gane àddina. Bàyyi Laay 1883 la ni aaji boo daaya laay. Bàyyi Laay 1909 la génn àddina. Seydina Isa mi 1876 la gane àddina. 1887 la ko Bàyyi Laay teg ci mbagam. Le 10 septembre 1887 la ko Bàyyi Laay teg ci mbagam. Te ci 1887 boobu la Bàyyi Laay santoon ndigal. Wax la ko wax. Maam Seydi jël xilaafa gi ci 1909. Maam Seydi dem Gosaas 1911, jàkkaarloog buur Siin Kumba Ndoofeen.
Tedd bu baax boobu, ndax mën a sañse taar ak baatin ne ndekete am na ku ma dàq, ndekete am na ku ma gën a rafet, am na ku ma dàq sañse. Mu xottil Seydina Isa la mu ko xottil sa Gosaas 1911 la woon. Kon Seydina Isa tëddu woon Cambérène, dafa maîtriser woon réew mi. Seydina Isa, Seydina Diop, 1931 la dem France. Moo tax kii xam ngeen ni yemul ak gars yi ni ko sa maam ba muy dem France, dem France yombul. 1931 la ko tubaab bi oo foofu di ko tëggal ay junjung. Am na nu film bi, photo yaa ngi. Dama ni photo, photo, photo. Ñun ki nu am photo du ko jàpp. Ñun ki nu am photo du ko jàpp. Kii su ko photo jàppee moom la neex ca saala kese. Te ku xool photo bi xam ne kii mbir la. Moom la xam ba feeñal jëmmam ci këyit ba képp ku gis, boo gisee wasoor limaam moo la dootu leen tëdd. Moom Seydina Isa su photo jàppee maam Seydi moom la neex. Te ba muy def rek maa ngay seet noonu dem moo woon àddina sama bopp. Moo tax saala kese ba mu sëggee ci appareil bi leneen la gis ko. Bàyyi laay moom takkandeer amu ko woon, amul takkandeer ba photo di ko jàpp. Moom Seydina Limaamu kii rek la photo jàpp. Seydina Isa dem France 1931, yii àddina nan ko xam. 1937 mu defar jàkka ji, àddina ñoo di ko seetaan, ñu naan diw moo ko tijji. Du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Ñu naan jàkka ji sëriñ diw moo ko inauguré. Du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Déedéet, dëgg naa waykat sax bu ko way da nga juum. Nabulaay Isa ibnu imaam Allahi, imaamu kullu imaam, imaam al haramayn. Photo yaa ngi fi, tubaab yi gouverneur yi kenn manqué wul, photo yaa ngi fi. Kon nga ne dañ ko inauguré, ndax man la. Dama ni ñoom Seydina Isa ak Seydina Mandione ak Maam Babacar dañu yoroon lu gaa yi soxla. Amul kilifa bu raam seen jël la ñu yor ak ñoo am lu nu wax. Waaye nag sa wér dawi dama koo jaay ne conteneur yow sàkkuwoo ku lay siiwal wees na puukare. Ñun puukare wunu, puukare wunu, ndax ku am bay laay looy puukare. Kon bu puukare Seydina Isa defar tëli goudron fii ci Cambérène ba mu kay am kenn amul, kenn amul. 35 la woon. 37 boobu mu defaree jàkka ji la dugal goudron fii, def fi ay filao Yaraax ko fii, def fi école française. Te boobu gars yi dañ koy bañ ci seen i dëkk. Boobu Seydina Isa xamoon na ni jamono ngi ñëw ku jàngul doo bokk. Mu ni nan ma sampal école française, fokk boobu daara yaa ci dëkk bi du jeex. Kalaa dem école, dem daara ja ba pare. Defaral lu suñu dëkk, indi lu sécurité gendarmerie fii ci marché bi. Seydina Isa dafa rawoon jamono. Service d'hygiène mu utal ko boppam. Lu ne def na ko. Lu gaa yi di tiitaroo rek, fekk ne Seydina Isa romb na leen. Abdou Mbacke, lu gaa yi di tiitaroo tey tey ba que Seydina Isa di defar booba àdduna xalaat, ndax colon yi fi nekkoon dañu ko doon déglu. Seydina Isa dañu doon ba dañ ko bàyyi woon xel ci réew mi, xalaatam bu rafet daka amee woon ci réew mi, da doon joxe ay ndigal ñu koy exécuté fii. Moo tax dëkk bi fees dell ci garab moom Seydina Isa. Kon Lébu bu tedd bi. Baay Laay mooy lébu bu tedd bi, lébu bu tedd bi, lébu bu tedd bi. Mariama sa soppe bi Seydina Isa. Baay Laay lébu bu tedd bi. Démb Xuraysi la, waaye tey lébu la. Démb Xuraysi la, waaye tey lébu. Maam Alaaji Maalik dafa ba muy tagg Rasulillahi daka taggaale boole ka xeet wax xeet wa di Xuraysi, ne banu Xuraysi, banu Sulaymi isa ma faaxaroo nasaban tafaaxaroo bi rasulillahi zil xidam. Ne waa Xuraysi ak seen giir yooyu suñuy tiitaru ci askan yi bàyyi la Muhammadu Rasulillahi moo tax. Maa ngi toog, bàyyi naa ngi toog ca Yoff, sëñ Ablaye ngi toog, sëñ Issa Thiaw ca jàngee, ñëpp ngi toog di ko ñëpp xam ci réew mi. Cheikh Issa Thiaw ca Tongoor di seexu xaadir bu mag, sëriñ bi xam ko. Maa ngi toog bu jël micro bi wax woy ba pare soppil ko boppam ne sama baay Alaaji Maalik dafa ne banu Sulaymin iza ma faaxaroo nasaban tafaaxaroo bi rasulillahi zil xidam. Waaye nag man dama ne banu lébu yi, banu lébu yi iza ma faaxaroo nasaban tafaaxaroo bi imaamillahi zil karam. Cheikh Issa Thiaw moo ko wax, maa la ko wax ni lébu yi, ñun lébu yi suñuy tiitar, suñuy tiitar nee na bàyyi laay tax ñu la ñuy tiitar. Bàyyi laay ni Yàlla feeñal ci suñu biir moo tax ñuy tiitar. Te ñoom fukki xeet lanu ak ñaar. Démb tamit fukki xeet la woon ak ñaar. Moo tax bàyyi laay ni lama arada Allahu nuzuli nazartu fi niswatil ajam wa ma raaytu astur wa albasu min niswatil lébu. Lii doy na taggaay ci lébu. Mu ni wane mu nag bàyyi laay wax de xabilatun min wolof. Lébu ab giir la boo xamante ni olof la. Ñu ni ñoom saakinoon fil maghrib, ñu ngi dëkk ci sow bi. Waaye lan mooy seen liggéey? Ñu ni nuuti yu na ay mool la ñu, ay mool la, waaye nag itaaxul ay gor la. Dundu lébu ak dundu Cambérène da di benn. Cambérène yaa jóge fële ñëw doon ku fii daan sa doole, mag ñi jël leen duggal leen ci seeni kër, def la sax def la taaw nga yor tool yi, ñu may la seen taaw, may la kër, boole ko ci famille bi. Li may wax mag ñi xam na ko. Am nga lébu noonu la mel. Lébu dalu gore. Ñoom ak ñi wuy si bay laay ñoo yem. Dalu gore, dalu baax, dalu yaatu. Dalu la yaatal a yaatal a yaatal ba nga mujj yaakaar yaa leen moom. Dañu gore, dañu gore. Lébu danoo gore, danoo yaatu. Moo tax bàyyi laay feeñ ci ñoom. Lébu xamul boo di konte ci xeet. Sant boo jàpp rek mu nga ca lébu. Lébu day sant Njaay, day sant Jóob, day sant Ba, day sant Sow, day sant Jaxumpa, lu ne la di sant. Ku sant Jool sax, Jool Alfa Jool mos na nekk grand sëriñ ci Ndakaaru gi. Dama ne la Jool Alfa, Alfa Jool ab jarbaat rek la woon, mujj na nekk grand sëriñ fii. Dama ni sant boo dàq fekk ci lébu, Sàllaak Ñasak Mbàkke Siwal lépp ci lébu. Soo demee kër Maam Alaaji Maalik am na ay sët yoo xam.
Boo demee kër Cheikh Sadibou, am na ay sët yoo xam ne lébu la. Nga dem Touba, am na ay sët yoo xam ne lébu la. Kon lébu dañu yàgg yàgg nekk ay gor, dañu yàgg xañ seen bopp di jox nit ñi. Xoolal rek ñun tey Cambérène, ñun ni nu xate, ku nu waxoon ne dina nu xat, dina ko gëm. Ku nu waxoon ne ndongo dina dem ba di dëkk ay Tiwaawan Pël, dina ko gëm. Lépp di doxe ndeysaan, lépp di doxe ko màgg, lépp la di doxe. Dan lay daggal ba la doy. Seydina Isa, soo ñëwee sa alxuraan rek lay xool. Su sa alxuraan baax, sa diine baax na, mu daggal leen. Bàyyi lay si diine juddoo, mu ñëw, Yàlla yónni ko, Yàlla dàq xeebante ci lislaam. Yàlla daka dàq, moo tax communauté Laayeen xamuñu ay ethnie. Déedéet, moo tax bàyyi laay caw la sant, mais daka teg fële ne nanu sant laay. Kenn defu ko ci àddina ko dul Seydina Limaamu. Moom rek a sànni santam pour kenn bañ a xeeb. Amul Jóob, amul Caw, amul dara. Ñëpp koo fi ne Mambay laay la lay wax, koo fi oo rek laay la lay wuyu. Ba pare amul kii tëgg la, kii giir la, kii pël la, kii wolof la, kii waalo waalo la, déedéet. Dañuy sëyante ci suñu biir, ndax inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon ñii wax dañoo juum. Lébu bonul, lébu du tooñ, lébu day gore, lébu day yaatu. Waaye nag kenn du leen nappaaje. Am déet, ñun waa Laayeen kenn du nu nappaaje nag, ndax ñàkkunu fulla ba nit ñi du nu nappaaje. Nanu jël rek nag, waaye nag nanu bàyyi suñu ngëm-ngëm, nanu bàyyi suñu ngëm-ngëm, nanu bàyyi suñuy valeur. Waa Leboo di Xuraysin ba doomi ngor ya di ay gor. Dégg nga de, waa Leboo di Xuraysin ba doomi gor ya di ay ba doom
Gor ya di ay gor, ñaani askanu ñi tegtalam ba leer na ca buur ba, alhamdulillah.
Bàyyi laay Ndakaari yu baladan, Yoofi yu maskanan, xaagaari yu siiratan xayra siraat. Bàyyi laay soo koy xool ci kii xaagaan la. Bàyyi laay xaagaan la. Ndakaari yu baladan, Yoofi yu maskanatan, xaagaari yu siiratan xayra siraat.
Waale Quraysin ya doon la ma ñakaw, waale Quraysin ya doon la ma ñakaw, waale Quraysin ya doon ya di ay ñaani askanu ñi tegtalam ba leer na ca buur ba, alhamdulillah.
La ma may ma mu neex. Aywa.
Muhammadu Laay waale Quraysin la ma ñakaw, waale Quraysin ñaani askanu ñi tegtalam ba leer na ca buur ba, alhamdulillah.
Mu mel ni nanu xam ne li ma jóg, nanu xam ne bàyyi laay li mu jàngal mooy li nu alxuraan jàngal. Alxuraan daf nu tere boo dëkk dugg ci xeet Ousmane, daf nu ko tere. Bàyyi laay ñëw jëm.
Jëmmal ko. Laay rek nga fiy dégg. Philosophie bi mooy kenn bañ a xeeb kenn. Amul fii bëgg doomam tëdd mu naan sama doom nag amu fi. Ku ko fi def defoo li Baay Laay santaane. Baay Laay diine ju sell la nu jàngal. Kon ku ko xamul, nan leen ko wax, nanu leen wax ni lébu dafa bokk ci xeet yu tedd yi, ndax Baay Laay ci la fekk. Baay Laay doon lébu, doon na culture boobu ba pare fekk alxuraan saxal lool. Baay Laay ñëw jàngal nu ko. Kon nanu xam ni jig saar moom Seydina Limaamu mooy jàngalekat bu mag bi. Yoonu murid mooy yoonu Yàlla gërëm. Moom kenn du roy ci kenn, waaye lu yàgg-yàgg dinañ roy ci moom, ndax dafa teg lu dëgër. Bàyyi Laay li mu teg mooy indi jàmm. Soo xeebul nit, nit du la xeeb, waaye koo xeeb mu gis boppam. Koo xeeb rek mu gis boppam. Nga yow fay woon. Koo xeeb rek mu gis boppam. Te su boobaa yebeel dafay judd, waxante dafay judd. Moo tax njàngale Baay Laay la mag ma wax mooy dëgg, mooy lii solutionné crise àdduna. Message bi Baay Laay porté jox nu ko mooy xutbaam yii Ousmane, billaahi mooy solution àdduna. Baay Laay jàngewul taasub, muy xeebanteeg bañanteeg maa la gën a déedéet, moom Yàlla rek la teg. Ba pare mu jub jox nu jikko yoo xamante ni libaas dem na ba sax loolu gën a bëgg ñu jox la ko. Laayeen néew na fu laayeen di xëccoo, du ñàkk fula nag. Danu nu jàngal ni fii wala taxbisu ala dunya, àddina dafa jar a xëccoo ak a jar jaru ko. Bàyyi Laay daawul sol dàll ndax rek suufe ak mbaax. Nga xool li nu joxe, nga xool ñépp a ngi xëccoo ay kër fii di ay kilifa, déggoo ñu ci. Sunu baay bi seen Ousseynou Laay jëkk woon naa dina de, su ko neexoon mënoon na xotti digg Ndakaaru pare tabax fa pale bu kenn du wax, waaye beeñu maamam bii da ko doyoon, beeñu maamam bii baayam bii da ko doyoon. Tey ñu ngi jël suñuy suuf, xoolal foire bi, tool yi Baay Laay la woon, ñi fi jiitu woon gis ngeen nañ ko caxat caxatee. Xoolal aéroport ba, kuy wajaase tàggu limaam danu juddu rek fekk fi wal yi. Xoolal lan ca def, xoolal rek nan ka def, xoolal golf bi, yéen fekk ngeen ko, université Alioune Sow. Te lépp ci moomeelu Baay Laay la woon ak Seydina Issa ak lu Laay, waaye déggoo suñu kilifa yi wax ci. Kon nag Cambérène daal nga teral ka moom laa gën a am yaakaar ci ki kay toroxal. Kunu jay ba ngay dóori bomb Cambérène, xamoo ki tëdd Cambérène. Kunu jay ba ngay dóori ay bomb Cambérène, xamoo ki tëdd Cambérène. Xaw ma kan, waaye kii mënal na boppam. Xaarul taalibe, xaarul kenn, kii nanu dem rek. Li nu bàyyi daan wax mooy bu leen tooñ. Gor daal du tooñ, waaye soo tooñul wéeru ci Yàlla. Kon nanu delloo si waat sunu ay valeur, nanu bëggante, nanu soppante, nanu dimbalante. Li bàyyi ñi général di wax, nanu far, nanu far, nanu far, nanu far, nanu nekk benn, nanu yëkkati doole di tegaloo. Loolu mooy sunu doole. Ak lu mën a xew, kenn mënu noo jaxase nag, kenn mënu ko, ndax Cambérène dañu bokk ci biir, bokk ci biti.
Ay mbokk rek a fi toog. Yenn saa yi sax doo ko xam. Sa yaay ne la xam nga loo bokk ak diw, ngeen di mbokk yu jege. Kon nanu nekk benn rek. Fi may ñaane rek ngeen si kan ñu ñaan may xam nga mooy lan? Mooy Mbay Faal. Yàlla ka Yàlla génne ci nattu yi, Yàlla ka Yàlla génne ci nattu yi, Yàlla ka Yàlla génne ci nattu yi. Te nag ndaraw muy xéewal ci moom, muy xéewal ci moom. Kenn yéenewu ko. Xol yëpp diis, xolu Cambérène yëpp, xolu Laayeen yëpp moo diis. Ndax xam kan mooy Babacar Fall ci bëgg dëkk bi, ci bëgg diine ji. Musul lekk bàyyi dëkk bi, musul lekk bàyyi diine ji. Waaye natt su ñëwee rek ñëw na. Waaye Yàlla miy tege natt mën na teggi natt bi. Yàlla ka Yàlla teggi ci barke Sëriñ Ablaye. Su ko defee bis bu nu dajewaatee ma waxtaan ak yéen li xewoon Égypte, Algérie laa jóg. Muus mi, muus ñuy naafila, muus mi dugg ci biir jàkka ji, ñëw yéeg ci kaw ilimaan bi. Mu ngi ci internet bi. Yéeg ci kaw ilimaan bi, toog ci mbagg bi, fóon ko. Booba ilimaan bi mu ngi jàng sóoratu An'am, fi Yàlla di waxtaane rab yi nga xamante ni war nañ ka lekk ak yi ñu waru lekk, yi ci kër yi, yi ci àll yi. Muus mi sëraax ci jàkk ji. Ilimaan bi mu ngi tudd Walid Misaas. Aaya 137 la tàmbalee, fa in kazzabuuka. Dina ci waxtaan. Mais la ca yéeme mooy muus mi ba mu duggee ci biir jàkka ji, dal bi waa jàkka ji am. Man mii nekk xale yi, yenn saa muus muus kanese ko, te yenn saa yi muus yi dañ koy mel ni da nekk jubale ci sëriñ bi, day romb ñëpp ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi xam nga moom jàmbaar la. Su ko defee damay def nii rek, yëkkati samay tànk, xajal ko mu jàll. Su defee xale yi naan sëriñ bi daw na, daw ma, dama ko xajal mu jàll. Léegi ñoom ñëpp fay fële ko, mais xoolal muus bi dugg ci jàkk bu fees dal ci naafi la noonu, romb ñëpp ñëw yéeg ci kaw ilimaan bi. Ilimaan ji tamit may ko doole, muy langaam. Ilimaan bi def ko nii, mu toog fii dëkk fóon ko. Yàlla xam na ko. Ilimaan bi tamit di répété aaya bi ba muus bi doyal, mu bàyyi ko mu wàcc. Muus bi génnaat, imaam bi ko ñu xëy ay milliards nit di ko commentaire, ba am na ay nit ñu dugg ci lislaam ndax loolu, ndax dal gi imaam bi am, dal gi waa jàkk ji am. Mais it itam ñu jàng si sakina, tumaaniina ak islam, religion bi mu doon ba tax ay nitam mën a am yërmande ci yooyu, ba mën a imaam bi man ko bàyyi, may ko doole, mu toog ci mbaggam. Li jaaxal tubaab yi nag mooy fóon buñ ko fóon. Ñëpp nag di commentaire alxuraan ju neex ji, te imaam bi alxuraanam dafa neex. Xosi wu ko, defu ko dara, wàccaat génn. Borom xam-xam yi nag song na waxtaan, ndax imaam bi am na julli wala amul julli. Foo gisee ñu baax am na ñu bon. Raag foo gisee ñu baax rek am na ñu bon. Ñoom noonu ñu naan est-ce que imaam bi am na julli, naan ndax muus sobe la, ku leen ko wax. Muus la ca lislaam wax du kenn du ko lekk, ci rab yi ne ci kër yi la bokk, waaye du lu ñuy lekk.
Njëgam araam na. Li nu war a jàngal nit ñi dafa bëri. Los muy yar ay xaj, di jaay ay xaj. Est-ce que war na jaay xaj? Est-ce que war na lekk njëg bi? Waxuma waru ko de, mais est-ce que lan la ci islam wax? Waaye muus du lu ñuy lekk, du lu ñuy lekk njëgam. Boroom xam-xam yi nag werante nanu ndax liy génn ci gémmiñam sobe la wala du sobe. Moo tax xam-xam loolu waa ji naan dafay bees. Gis nga nit ñi su mbir ñëwee da ngay dem gëstu téye. Fekk na boobu bàyyi laay moom daf nu jàngal respect bi nu war a am ci bàyyi ma yi. Jël ginaar, ginaar ne yéen ñi dëkk ginaar yi bàyyi leen xel ginaar yi. Bàyyi mu jaan di yar ay ginaar, na bàyyi xel ginaar yi. Ndaraw mi takka xar mi di yar xar naka jox ak xam, ndax boo ko teree lekk kon su lekku rek am na bàkkaar. Est-ce que nit ñi xam na loolu? Est-ce que nit ñi xam na loolu? Ndax yi kat seen baax mooy fortaat. Yow nag yaa leen yeew, kon sariya leen jox leen ñu lekk. Soo leen joxoon ñu lekk rek am na bàkkaar. Kon dinañ ci waxtaan wax aaya ya, ndax mu ngi nii nii dafa guddi. Fa muy waxe fa in kazzabuuka fa qul rabbukum zu rahmatin waasiatin. Ndeysaan, aaya yu neex la ci An'am. Maam may ba xam nga ni ginax araamul pour nga lekk ko. Waaw, ginax am na ñu koy lekk. Kaña, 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 ku ko sa tabiya nangu rek mën nga ko lekk. Waaw, bu leen gis ñoom ñi ko lekkee, déedéet, c'est lekkable en l'islam. Waaw, problème bi mooy ndax sa xel nangu na ko rek. Yonent bi ñoom ñi sa ñii ay waajur ñii dem tool Ablaye Fall bara bara ay mët ay siñeel da koy lekk. Ah, yow li ba jóg mii lekk na siñeel ba tay. Bara mët siñeel da koy lekk, da koy lekk. Mais ku ko sa xel nangu mën nga ko lekk, mais araamul. Yonent bi moom xelam musul nangu mët, mais saabee dañ ko daan lekk ci kanamam. Moom nag xelam nanguwu ko woon, moo tax daaw ko lekk, mais araamul. Moo tax jullit yi li nu war a xam dafa bëri, li nu war a xam daa bëri. Kaña, kaña araamul. Kaña demal, demal sa dëkk yooyu rek ba ñu defal la ka supp rek, supp, wala ñu jël ginax kodd ba defal la ka ay brochette, brochette bu ginax. Baax na. Wallaay wallaay, moo tax da ko war a jàng. Ma bëgg Ablaye Fall fi ñuy tëjee Mame Mbaye, ñu def suñu ñetti leer yi nga way ñu dem. Ñetti leer yi, xam ngeen ñetti leer yi nag xanaa xam ngeen ko. Ah, ci la ñuy tëjee nag, ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, may ñu fekk ci ay at yu bëree bëri. Sunu yaay yi Yàlla teral leen, Yàlla yàggal leen. Sunu yaay yi ci Yàlla yokk seeni leer. Ana seeni maçon ba jalla jalaaloo ngeen dugal ca li ngeen ci war a dugal, incha Allah. Yow lay dégg.
Seydi Yonent la moo xam àddina, moo jëkk def fii fajukaay, def fi école naan jàngi leen. Maam Idrissa Laay yaa ma gën maam Sidina Isa Roho Laay te gént gi di Ndingala mooy Cambérène ku jëkk ga ki ka toxal ca pesta ba mooy Seydi Roo. Maam léegi xam naa ni koo jox dootu wër di dagaan. Maam Seydi xam naa ni koo may mu woomal, koo defal mooy dem. Na ñëpp ne ñu màggal maam Idrissa Laay Row Laay Isa Di Cheikh Abdoulaye. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama Maam Seydi. Ku ko wax Yàlla na Yàlla fay barke Cheikh Abdoulaye. Maam Seydi. Maam Seydi. Ku fi gën a bëgg Ruuhu Laay mooy Seydi Madiyu Laay. Moo gën ku dul Baay Laay. Billaay mooy Ruuhu Laay. Jaraama Maam Seydi. Abdoulaye. Jaraama, jaaraama. Maam Seydi. Jaraama, jaaraama. Maam Seydi. Jaraama, jaaraama. Jaraama Maam Seydi. Maam axlu Laay ngi ñooy soppe Maam Seydi. Ba tax ñu sax di ko way. Noo ngi ñaan mu may nu ci ndam. Jaraama Maam Seydi. Abdoulaye jaraama, jaaraama. Maam Seydi. Jaraama, jaaraama. Sunu soppe. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama Maam Seydi. Loxo yi ca kaw, xadis ba ne dina am. Ju koy demal xew yaa. Xew yaa. Gis nañ ko mooy Abdoulaye. Jaraama Maam Seydi. Abdoulaye jaraama, jaaraama. Maam Seydi. Jaraama, jaaraama. Maam Seydi. Jaraama, jaaraama. Jaraama Maam Seydi. Gaay na mu àndandoo. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. Dolli ñu leer Abdoulaye ci barke Maam Seydi. Na ci ñëpp wax. La ilaha illallah. Illallah. Ku bëgg a fay bay xanaa nu way la. Lu nu la way dajul sa jëf.
Jërëjëf maam jërëjëf. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Léegi li ci des, maa ngi sant samay mag ñépp nag, ñépp nag, njabootu Baay Laay yépp ñu ngi leen di sant di leen ndokkeel, waaye di ci teg ci loxo général ak rakkam ju baax ji Serigne Cheikh, ndax su bis bi amee tey ginnaaw Yàlla ñoom ñaar la, ñoo ma ci sonn. Bàyyi nginte dafa jug fajar di waxtaane bis bi ba papa ja ne ko waay teemaa oo sa waay, mu ne damay bañ a yàq nelawam, bàyyi ba ci kanam ba oo ko, di ñaan ci bis bi ak di wax kontaanteem ci bis bi. Kon mag jooju aw ma payam, aw ma payam de. Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal te dolli wéram te yen bi Yàlla oyofalal ko ko. Serigne Cheikh nag, Ablaye daf ko oo ba këram ma defee lu leen la may doye. Mu ne ma 1er mai bi nag ren loo ci wax? Ma ne ko damay bàyyi ba mu ma déedéet waay, déedéet waay, Yàlla xam na ko. Mu ne ma ne ko monte bari ni loola, mu ne waaye defal li mu wax waay, na am ren waay, na am. Insisté ak ni mu ëmbalee kersa. Jour boobu dafa ñëkkal kanam ne waaye na am waay, ca waay na am waay. Te Cheikh bu su waxee man noonu. Loolu lépp yéene la ak bëgg seen rakk. Aw ma seen pay, naka ñëpp a seede. Man aw ma samay payu mag.
Ndax iir nañ ma ci biir, iir nañ ma ci bitti. Yàlla leen Yàlla sàmm, Yàlla leen Yàlla aar, Yàlla leen Yàlla yëkkati ci seen barke baay, seen barke maam. Kontaan naa ci ñoom trop. Ma bëgg ma rendre hommage Ablaye Fall, Baye Ndiine ak Serigne Cheikh. Dama leen bëgg rendre hommage. Waaye ku rendre Baye Ndiine hommage ci woyu Serigne Cheikh, defal nga ko lu ko neex. Li may wax lu ma xam la. Cheikh Mbacke mosul bind woy te indiwu ko ci Baye Ndiine mu corrigé. Su Baye Ndiine corrigé ba pare, ne ko dama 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 jox góor gi, góor gi xool, signé, woy wi door a génn. Fekke naa ko ma tay. Gis nga loolu mu naan général mooy sama chef, loolu mooy li ne ci moom, mooy li ne ci moom. Kon su ma nee damay rendre hommage ci bis bii Baye Ndiine Thiaw ak Serigne Cheikh, ma jël wayu Serigne Cheikh, sama doom Koddu mu barkeelu ma benn ci wayu Serigne Cheikh yi, ma rendre ko hommage sama mag ju baax ji muy général. Ku fi toog ndi ko jóg, yéen a ma gën a miin Baye Ndiine. Awa, yéen a ma gën a miin Baye Ndiine Anta, yéen a gën a xam ne Baye Ndiine daa baax, yéen a ma gën a xam ne Baye Ndiine daa baax. Ku fi toog xam nga ni Baye Ndiine daa baax, ñëpp a ko xam. Ñoom ñi xam na ni seeni njaboot ni nu mel ci Baye Ndiine sax dafa yéem. Awa mii xam na li may wax. Ay njabootam, njabootu Ndiku Jóob ak ñi si des, ni nu mel ci général dafa sax yéem, ndax moom dafa bëgg ay rakam, ay magam. Baye Ndiine dafa bëgg ay rakam, bëgg ay magam, moom ñëpp la bëgg. Moo tax nanu ko ñaanal rek, Yàlla gën ko dëgëral, Yàlla gën ko saxal, Yàlla dolli lépp lu baaxam te yàggal nu ci ginnaawam nag, ñu yàgg nekk ay surgaam, nekk ay ndongoom, ndax Serigne Cheikh dafa wane loolu, topp ci ginnaaw général di ko liggéeyal. Ñun ci Serigne Cheikh lañ ko roye. Su ba ñu daan am conférence, Cheikh yi ñu toppatoo oto yi, soññe nit ñi, ñun ñett ñu ànd dem. Kon Koddu, ñun ñëpp ñu àndandoo, nga bégal nu benn ci woyu Serigne Cheikh yi nga xamante ni macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla lafalal cat. Serigne Cheikh, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mag du baax, wallaay dafa baax. Man xam naa ni Cheikh daa baax, man xam naa ko, man xam naa ko, ndax man lu ma d'accord, d'accord na ci. Yàlla xam na ko, man lu ma d'accord rek d'accord na ci, lu ma d'accord d'accord ci. Óor na waa daara ji, óor na waa daara ji, óor na leen. Lu mu indi, su ma ko sentirul, ma ni kat mu ne ma teg leen ci suuf, nanu def li Idda wax. Man aw ma fay samay mag. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Koo xamante ni ñëpp la yéene lu baax ba Cheikh Mbacke, ñëpp la yéene jàmm. Ku déglu ay waxam da ngay xam ni ndongo ku baax ay wax, ku yéene ñëpp a jàmm mooy wax. Barke Alxuraanul karim. Am na ñu baax, moom xamul dara lu bon, du ko jëf, du ko wax. Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal. Ñun Cambérène, ñun diine ji, xam nañ kan mooy Serigne Cheikh. Yàlla Yàlla dolli ay xéewalam ak ay mayam ak ay martabaam te yokk ko. Kon bu yow laay déglu, loo may wax ci Serigne Cheikh.
Bismillahi lay doore way wi bi awnillahi.
Dégg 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 li Cheikh wax, dégg li Cheikh wax. Kon waxaatal ma dégg.
Bismillahi lay doore way wi bi awnillahi.
Nee na maa ngi door way wii bi awnillahi, di si sàkku ndimbalal Yàlla. Lan la wax?
Fas yéene wax fii di kañ Borom bi, di ñaax mi def yee ci buur bi Rabbi.
Loolu teg.
Xam-xam bi jiitu te war ci jaam bi, ndax Cërëm yi Rabbul ibaadi màggal ko war na, tur ya rafet na, meloom ya mat na. Moo di ci am am amul bidaaya, Yàlla mooy des bu faatoo amul nihaaya. Yéen gaa yi bàyyi laay gëm te wóolu, na ngeen xerawlu te may ma teewlu. Ma wax la yombal bi gën ci yombal, te Yàlla wax ne mooy gën di yobbal. Taxwal ilaahi mooy gën di yobbal. Bay laay Limaamu la Yàlla jiital. Yàlla nu xéewal du moom la taala li war ci dunya ñu moytu laahi. Sa ndaw gi day jeex, sa wér gi day jeex, sa jot gi day jeex, sa am gi day jeex, sa ndaw gi day jeex nga mujj néewle. Laajal ma aale borom médaille. Sa wér gi loo man gaawal nga jox ko, wér gi yàggee feebar ni maa ngi. Sa jot gi loo man loo man nga def cee balaa la dunya di not alaaji. Sa am gi wut ci yóbbal bu lay xaar, moytul mu lor la ca kër ga lay xaar. Farlu ci yombal saxoo dangay dem dajeek borom bi yow mën na jaami. La ilaha la ilaha illallah, la ilaha Limaamu la Yàlla jiital. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Limaamu la Yàlla jiital. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Limaamu seen maam
la Yàlla jiital.
La ilaha illallah, waaw waaw, la ilaha Limaamu la Yàlla jiital. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Limaamu la Yàlla jiital. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Limaamu seen maam la Yàlla jiital. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Limaamu la Yàlla jiital.
Billaay moom la Yàlla jiital. Kon nag ana Michael? Michael kaa taxaw fii, Ablaye Fall kaa yi. Michael nag yaa ngi waaj a neex nit ñi nag. Non, mu ngi waaj a neex nit ah non, xam nga ni nga naan si Isa noonu ngay wëndeeloo man daf maa daaj, Yàlla xam na ko. Yow yaay dégg nga béggal ci Seydina Isa mu gaaw yow lay déglu.
Keleng la moom la Yàlla yi tunaay maam Seydi ngay dégg jaloor ya sey mulooya sant naa ku sopp maam Idrissa loxo ca kaw ñu màggal ko ku lekk tam ngay daagu fel la mama doomu jël dur nga naan nga Seydi wàcce man Seydina Isa walaay maami Idrissa laay way maam Seydi maami Idrissa laay way maam Seydi maami Idrissa laay way goree ci waa Ngor moo yokku seen ngor tabax na ni kër feel bi saami Sëriñ Musaa Ka nee na day jënd naan kaam rijaale wa kaam libu ya naana doomu Limaamu Laay ar na njabootam defar na mbootam mëneesu koo jam.
Ku sopp maami Koddu yëkkatil sa loxo ñu màggal ko. Seydina Isa Ruuhu Laay, Kajoor ba Waalo ak waa ji Waalo ñi añe maalo. Xam nga Limaamu Laay mooy baayu góor ñi, mooy ndeyu géer ñi, Yoofa di bar ñi, mooy seen maam la dale ca géej ba jàll Ndar, tey la du baat géej ànd ak Limaamu Maam Bay Sawaaji mooy.
Yàlla nañ ko fekk at yu bëree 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 bëri. Yàlla Yàlla nangul ndongo kii toog sa wet, Ousmane, di taalibe Cheikh, waaye bëgg diine ji, bëgg nu lu nu ne mu nekk xaritu Maam Libaas, waaye di mbokk ci dëkk bi, dëkk Géejawaay gii. Tiijaan la de, waaye kenn gënu ko gëm Baay Laay, waaye gëm nga ko jërë gëm.
Yàlla Yàlla dolli sa xéewal, dolli sa jàmm. Nit ku baax la, kontaan nañ ci yow. Yàlla Yàlla kontaan ci yow. Su ko defee ku fi teew rek, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Yàlla nu Yàlla taas ci barke mag ñi. Yàlla nu Yàlla taas ci barke mag ñi. Mag ñii àndoon ak way jur wi moom Serigne Ablaye, Yàlla nu Yàlla taas ci seen barke. Perte nu de mag ñooñu ñu nga ca illa yéena, waaye ñu ngi fii di leen déggal. Yàlla nu Yàlla may ñu dundal at yu bëri, mën a liggéey lu toll ni ñoom ñu liggéeyoon. Kenn amul seen pay. Loolu Alxuraan naan wallazina sabaxuuna bil iman, bu leen leen fàtte ñi nga xamal ñoo àndoon sama muy door. Yàlla bu nu Yàlla xañ seen yoon. Mag ñu tedd ñu baax, waaye ñii tamit di ko jóg jigéen ñii, maa ngi lay seedal Alassane ne aw ma seen pay, aw ma seen pay de. Maire yii lu ma xëcc rek ñu ànd ceeg man, lu mu mën a doon. Yaa soxna Gueye ngi nii, lépp lu mu nekk ci dëkk bi ci lu baax kenn mënu leen ci. Barki démb la ñu réunion fii, te le 10 mai la ñuy réunion waat fii pour waajal sa ñaanu maam Seydina Issa soppe Manti Diop bi. Maam Seydi moom mooy xolu Manti Diop Thiaw sama ju baax. Te maam Seydi ku mënul sa xol, kan mooy sa xol? Xam nga Mariama bëri nga xamal ku laal maam Seydi rek mu jug yëngu. Loolu sant Yàlla la, ndax am na ñoo xamante ni soo tuddee Youssou Ndour ñu daal am de, soo tuddee Sadio Mané ñu daan, waaye ñun soo nu bëggee dëggal tuddal Baye Laye wala Seydina Issa wala Seydina Mandione wala man wala Serigne Ablaye. Kon nag Alassane, maa ngi lay seedeel ne jigéen ñii sant nañu leen, ndax kat nee naa leen waa ñu Cambérène kenn mënu leen ci, waa ñu Baye Issa kenn mënu leen ci, waa ñu Bàjjen Laali kenn mënu leen ci, waaye daara ji kenn mënu leen ci. Lépp lu baax rek soo gëstoo gis leen ci. Kon nag amuñu seen pay. Lii nuy def dañuy ñaan Yàlla yóbbu ko ci niveau bu kawe, te Yàlla nu Yàlla may lool. Bis bu nu koy defaat, ma fexe général ñëw ànd ak rakam Serigne Cheikh. Loolu laa bëgg a togg, loolu laa bëgg a togg. Bàyyi nit ñëw toog, bàyyi nit ñëw toog. Cheikh Mbacke yor programme bi. Yow yaa baax. Yow yaa baax rek, yow yaa baax rek. Ñii suma mag yi amuñu seen pay. Ablaye Fall ñii amuñu seen pay, ñoom ñoo baax. Ñu ne lu baax ay sang piir lañu, ay sang piir lañu. Ku ne Seyna Baye Ablaye sa baay, Seyna Issa di sa maam, Baye Laay di sa maam, doy na tiitar mais doy na.